Ca conseil des ministres. Et aussi ñu nemmeeku ab laaj boo xam ne ñu ngi koy laaj li jëm rek ci mbirum domaine ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon directeur yi, que ça soit Mame Boye Diao ak ki nga xam ne moom mooy Mamadou Guèye ak Mamour Diallo. Ñoom ñett yëpp rek ñu leen di tudd, tudd nañ leen ci scandale. Quant à ki nga xam ne moom mooy Mamour Diallo, 94 milliards yi nga xam ne moom ak Ousmane Sonko. Quant à Mame Boye Diao ak ki nga xam mooy Mamadou Guèye, ci terrain bi nga xam ne amaan nañ ko joxe woon jaarul yoon, palais de justice bu Guédiawaye. Modou, ñoom ñett ñëpp ñu leen tudd ci li nga xam mooy scandale. Comme dañuy laaj ba xam domaine bërëb la boo xam ne pour maanaam daal ay infraction wala na laa ko montré scandale yu nébuleuse yoo xam ni liñ leen fay dégg bëri na lool. Lan moo waral domaine nekk milieu boobu?
Waaw, xam nga sa question bi daanaka dafay fekk si waat réponse bi ma jot a andi nii. Domaine wàllum suuf la. Dafa bari xaalis.
Lool sax.
Xam nga da nga tudd Mame Boye.
Mame Boye.
Tudd Mamour Diallo, tudd Mamadou.
Mamadou Gueye mi daw.
Gueye.
Ah, mi dem du moins.
Dafa daw, dafa daw. Mamadou Gueye, soo leen jéggi woon ñoom, nga tudd ñi leen ñi ñu fa remplacé ñoom, tu vas voir les mêmes pratiques.
Kon damay bàyyi ñi jàpp.
Waaw, da même pratique. Xamul tax ñiy fës? Parce que nguur gi mooy régler lu fi jot, lu am ci passé bu récent. Bu ñu ko toppoon ba ci Abdou Diouf, ba ci Ablaye Wade, tu vas voir les mêmes pratiques. Ndax nga mooy lan?
Système bi.
Ndeya, boo xoolee Dakar, explosion bi fi am démographique bi. Bu ñu la nee Dakar en 90, ay Sacré-Cœur yi ay àll la woon. Parcelles idem. Te léegi nit ñaa ngi ko dëkkee. Te pourtant structure yooyu ñoom ñooy gérer suuf soosu yëpp. Di nga comprendre un peu. C'est-à-dire que da ngay ñëw, ñu dénk la lu ñëpp bokk, nga def ko sa moomeelu bopp, di ci def lu nekk. Loolu mooy li am. Yii nag, que ce soit dossier 94 milliards, li tax Sénégalais yi jot ci Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Yaa ngi dégg dossier Mame Boye Diao, Mamadou Guèye.
Mamadou Guèye.
Li tax tey gars yi jot ci Diomaye, Sonko, nguur gi la.
Régime bi.
Yaa ngi dégg, te pourtant noonu la mës a doxee. Gis nga, da nga doon ñëw jamonoy Macky Sall, day nommé koo xam ne nitam lay doon domaine. Comme ça moom suuf yi mu bëgg a maye mu koy maye, suuf yi mu bëgg a jaay mu koy jaay. Yow tamit tu sers et tu te sers et tu sers. Loolu rek la. Dafa nekk ay kuréel yoo xam ne dafa bari xaalis. Léegi nag lenn moo la ci mën a muccal.
Mooy lan?
Jub kese. Boo fa nekkee, tentation yi dina bari, nit ñi dinañ dem wuti ay sëriñ sax pour ñëw dal sa kaw. Yow tu verras du tout, mais jub ak gëm moom moo la ci mën a génne.
Ak doylu.
Kese. Xam nga tey nga ñëw ñu ne la président Diomaye, président Ousmane Sonko jaar nañ ci région yooyu noonu, impôt ak xaalis ba fa nekk dafa circuler, ñu génn te nit mënul yëkkati ne lii def naa leen ko, corrompre naa leen wala defal nañ, laaj nañ ma nangam. Yaa loolu yombul de.
Yombul moom.
Ndax dafa nekk ay régions yu bari xaalis.
Parce que d'après ñu explique Ousmane Sonko, tentation yi amoon.
Dafa non, déggoo li ma la wax.
Doon na ko dund.
C'est que yow dañ lay te mën nañ la nommer tey DGID. Direction générale impôts et domaines. Ndeya, bu ñu nommé, gis nga, wala baa ma jël douane, exemple douane, ma jël exemple douane, dañ lay nommé DG douane. Soo moytuwul, que ce soit des transitaires, que ce soit des importateurs, ku ci nekk mun nañ ñëw méngoo, en fait def ay cadeau pour andil la ko pour jegeel. Dafa am benn théâtre bu ñu ko defoon, un DG peut en cacher un autre. Xam naa doo donc doo ko fàttaliku. Dañ la ko jàngal nu muy demee, c'est-à-dire day ñëw directeur, waa ji day wàcc dem këram, fekk ñu jëndal ko salon, tegal ko, du xam ku ko def li ñu ne benn commerçant.
Doon naa dégg nga koy expliquer un jour.
C'est-à-dire que pratique yooyu moo amoon fii ci réew mi. Léegi li tax ñu koy def ñoom mooy pour que seen dossier dootul taxaw, nga fermer les yeux wala nga def nangam wala def nangam.
Ndax teraanga gi.
Voilà, noonu lay mel. Léegi nag yooyu noonu, bu nekkee yow da nga nekk nit ku jub, mun nga ñëw di ko gérer de un, mun nga faa bañ a yàgg ndax dinañ la xeex. Yaa ngi dégg, boo moytul sax mystiquement dinañ la jéem a ut si. Voilà, mais nag bu nekkee da nga fa teg nit ku jubadi, koo xam ne dafa bëgg enrichir, moo tax ngay gis ñuy enrichir.
Dañ
lay def directeur domaine. C'est-à-dire que ndeyaa li ngay njëkk a def mooy di xool ay poche fan laa ko mën a jëlee bi Dakar, di xool suuf si, di jël wut monter sa club, wut say courtier, di dagg ñu lay jaayal. Yaay signé document yi, di dagg ñu lay jaayal, mais en.
Te Mamadou Gueye bi dafay yàggul sax, man moo ma jaaxal parce que 2023 lañ ko.
Li ma la xam nañu. Ndeya, c'est-à-dire comprendre li ma c'est-à-dire Mafia moo fay nekk boo xam ne yow boo nee tag nga nekk DG, boo moytul ci ngoon gi mën ngaa wàcc ak 500 millions.
Kii de buñ ko nommé woon.
C'est-à-dire que xaalis bi moo bari.
Am mafia boo xam ne mooy tegu. Da ngay ñëw léegi nga xool plan yi, nga xam découpage bi, xam lii lii gis fii, lii gis fii, lii gis fii, lii ngeen def seen kuréel, wut seen i courtier. Yow, bu ñu toogee benn courtier rek ne la jaayal na Amadou Sall lu toll 5 milliards ci te Amadou Sall nekkul directeur domaine, nekkul directeur impôt et domaine.
Amul benn.
Moom bu mënee am ci domaine national bi ku ko ci mën a jaayal 5 milliards, waxantuma la ki koy seel kayit yi. Moo tax jub rek, jub rek. Léegi nag mën nga wóolu ku nekk nommé ko fa, mais nit ki moom bu jubul rek mën na faa def lu ko neex.
Lu ko neex.
Loolu moo andi lii, mais ay poste la comme yeneen poste yi. Poste la comme yeneen poste yi. Xam nga lan moo ñu andi ci loolu? Parce que y a jamais eu de poursuite. Nguur yi ñu wutu, muy nguuru Macky Sall, nguuru Ablaye Wade, bu nekkoon jàpp nañ fi ay directeur domaine ndax mbiru suuf, kon boo ñëwaatee di nga am nen noo taxawee. Mais dafa mës am.
Kon moo tax Kon moo tax ñuy wax ni amaana bu ñeneen tooguloon.
Non, déggoon ma.
Woon ñi
Bu nekkoon leer, xam nga ndeyaa safara bi ñu taal fii. La moo tax doo dugal sa loxo?
Lakk.
Ah, bu nekkoon ba dugalee du la lakk, nga dugal ko ci. Parce que da ngay ñëw ñu def la ko, da ngay wàcc, doo am benn compte boo rendre. Nga nekk directeur domaine un an, 2 ans, nga am château, am compte bancaire yu duun, am liquidité sa kër, am yeneen suuf pour sa doom, sa sët, say mbokk, ku nekk. Parce que dara du la ci topp, dara du la topp. Mais tey ni ñu ko commencé nii, c'est bien bu ñu ko taxawal. Boobaa beneen directeur domaine bu ñu fal, sooy wàcc doo di nga moytu yi dal la, malgré nag lu jafe la, ndax gars yi technique boo andi ñu contourner ko. Technique boo andi ñu contourner ko. Voilà, te Dakar mu ngi màgg, suuf si mu ngi gën a cher.
Yéeme na, yéeme na trop trop trop. Looloo tax nag ñu samp laaj bi la ci ñett ñi nga xam ne rek ñoo mujj nekk directeur.